Jërëjëf mbokki taalibe yi, niñ koy defee ci màggal gi rek la ñuy continuer, ndax ki nga xam ni mooy ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul di màggal gi nga xam ni moom la ñu nekk di 18 safar, mbooloo mi jógee fu nekk, waaye tamit saaku nañu ay boroomi xam-xam yoo xam ne tamit dinañu waxtaane kan mooy ku tedd kooku di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ci bisu màggal gi. Waaye sàkku nañu tamit ay boroomi xam-xam ñu wax ñu tamit jaar-jaaru ku tedd kooku di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ba li ko may 18 safar, nga xam ni looloo tax ñu jël boroom xam-xam ñu ràññee ko ci Daaru Xuddoos, waaye ràññee ko ci yoonu Murit, ràññee ko ci Sénégal, ci muy waxtaan di ñu xamal ku tedd kooku di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Kan laa toogal tey ngir waxtaane loolu? Moom mooy Serigne Ahmadou Ndiaye Nguerane, doon conférencier bu mag a mag a mag. Ci laay dem rek nuyu la sëñ bi, am mbégte di bokk ak yow saa su nekk plateau jëm lu jëm ci màggalu Tuubaa.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi lay fay ab nuyoo te di la ziar bu baax.
Jërëjëf, dañuy daal dugg rek ci waxtaan bi. Fi ñuy njëkkee rek moom mooy tey li waral 18 safar di ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba ba ñu woote ko fii ci Touba, lépp njaareem la woon. Kon dañuy waxtaane Serigne Touba ak njaareem.
Bisimilah rahmaani rahim. Barakat Cheikhil Khadim. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, bokk yi ñuy seetaan fu ngeen fi mën di nekk ci pàkki suuf yi, ñu ngi yëkkati sunu kàddu jëmee rek ci benn tomb boo xamante ni bëgg nañ ci laayante biir, fàttalante yi itam, muy tomb bu am solo mu jëm ci dund ku tedd muy Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba, di dund gu Yàlla barkeel, dund gu am njëriñ. Ñu jub bisam nag di bis bu am solo, bis bu am histoire ci taarixul islam, rawatina fii ci Sénégal, muy 18 safar, di ab liggéey bu rëy boo xamante ni sëriñ bokk simb diggante mag boroomam, liggéey bu am solo bu am njariñ, liggéey boo xamante ni kuñ raw ci liggéey boobu lañ la rawee. Moo nu tax a mel nu warut woon a mel, moo tax nu am lu nu warut woon a am, ndax barkeelub liggéey boobu nangu ko suñ boroom nangu. Liggéey boobu nag liggéey bu yàgg la, bu diire, ndax buñ demee ci biir mbindam danañ gis ni moo wax ni liggéey bi mi ngi ko façon ci ama assasine, waaye suñ boroom a ngi ko feeñal ci ama jay sasin. Assasine mooy 1301, jay sasin mooy 1313. Wa asharal xidmata ama jay sasin wal xal bu at maraho ama assasine. Mel na ni booba la ko ñoon. Liggéey ba nag buñ doon wax ab tàmbaleem, li ci gën a fés mi ngi feeñe fii ci Touba, ci këram gi tudd Daarul Xuddoos, ci jàkka jooji nekk ci pénc mi, naan ko jàkka yi sëñ Mbàkke Madina, sëñ Mbàkke Madina yeesalaat ko. Foofee la sëriñ bi duggee li'tikaaf ci 20 fan yi koor ga, 10 fan yi mujj ci koor gi, sëñ bi day tëju ci jàkka ja, du génn. Buñ ko gisaatee dañ ni weer wi feeñ na, mu ñëw ci jullikaay ba. Ci nettali yu ñu jële ci doomam Cheikh Abdoul Ahad, mu wax ni ci 20 fan yi ci ama bay sasin mooy 1312 la dugg i'tikaaf ca weeru koor wa, ci 20 fan yu mujj ya fa la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu. Sëriñ bi itam nettali na ko ay yaana nag la wax. Sëriñ bi nee na du ay nelaw, du gént, jenneru ko itam, da ko gis ak bëtam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak ahlu badrin feeñu ko ca jàkka ja. Sëñ bi nee na waaye bàyyi na xijaabin raqiq, nee na rideau bu transparent moo dox seen diggante, maa ngi koy gis waaye mënuma ko jox loxo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko lu tax mu feeñu ko, mooy cofeel gi mu am ci moom. Gis na ni ci jamono boobu yi amul ko mu tollooleel ak cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tax yonent bi feeñu ko ci feeñu wuñ woow yi. Wax na ko fa itam ni ko sa 40 at des na 3 weer, waaye danaa la ko mottalil, jox la garaatub xut. Ñoo xut bu nag baaxoowuñ jox ko ko amul 40 at, waaye cofeel gi nga am ci man ak fi nga toll ci yitte moo tax. Waaye sëriñ bi xamal ko ni ko moom loolu taxu koo jóg, maanaam xeeb na loolu daal, yitteem gën naa kawe loolu garaatub xut bu.
Yonent bi laaj ko lu yitteem, mu ni ko ñii ànd ak yow nga xam ni foo jëm ñu jëf, ci ñooñ la bëgg a bokk, te mooy ahlu badrin. Yonent bi xamaloon ni ko loolu moom faat na, ndax ñooñi la leen ko may mooy dañoo tuuroon seen deret ca njëlbeenug lislaam, ñaareelu at ca gàddaay ga di 17 fan ca weeru koor wa, lim bu tuuti jàmmarloog lim bu rëy ngir yëkkati baatub laa ilaha illallah Muhammadu rasulillah. Ñu joxe seen deret, suñ borom jox leen ndam. Ndam loolee moo leen may fu yonent bi nekkati ñu ànd fa ak moom. Te ñooña boroom xam-xam yépp d'accord nañ ne fas yañ doon war pour it may génn ci gémmiñu fas ya moo gën a for jëfi wàllu yu kamal. Kon ña doon war ca kaw fas ya kenn waxalewu leen, ndax ba fi mu toll nii lépp lu way yëngu ci lislaam am nañ ci pourcentage, ndax ñoo tee kàddu goog yi àgg suuf, seen deret a ko garanté, ñu jox Yàlla seen lépp. Sëriñ bi nag dikk ci siècle yu mujj yi ba pare ni ca ñooña la bëgg a bokk. Loola lu jafe la, waaye dana ci wane itte sëriñ bi, itteem ju kawe ak dox gum dox jëm ci boroomam. Loolu yonent bi xamal ni ko faat na, ndax ñooñu loolu moo leen ko mayam. Waaye sëriñ bi mel ni ak bëggam moo koy poussé mu wax rek ni loolu la bëgg. Yonent bi ni ko mën naa am, waaye nag ci kaw ay nattu yuñ lay teg. Nattu ya day bari lool, day diis gann itam, te cofeel gi nga am ci man tax ak yërmande ji ma am ci yow tax na bëgguma dara di xajamal lool yi. Sëriñ bi xamal ko ni ko daal fekkente ni mënees na koo garanteel ni ak room du ci des, nattu yi ak nu mën a toll ak lu mu tartar moom jomam mën na koo gàddu, mën na koo dékku. Yonent bi xamal ko nattu yi 200 nattu la ak 85, mooy limub sóoratu Baqara. Benn bu ci ne nag bakkan xaj na ci, waaye boo ne oh rek loo ci defoon da nga ko ñàkk, mën nga caa doxi alko. Sëriñ bi nangu loola. Loola mooy njëlbéenug liggéey ga. Foofa itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal na ko ni ko dëkk bii nga sanc muy Tuubaa, ndax booba juróom-ñaari at la fi amagoon ci dëkk bi, juróom-ñaari at képp la fi am. Ni ko loolu yi nga doon ñaan ci Matlabul Fawzayni lépp suñ borom nangu na ko, te li feeg yaa ngi ci biir dëkk bi moom lenn benn nattu du la fi fekk. Loolu moo sabab bañ waree rek ñetti fan lañ ca teg, sëriñ bi daal di tuxu dem Mbàkke Bari gee ci Jolof. Loola itam da nga ci xamee fitam ak jomam ak ngorom, ndax sancub dëkk di xaari nattu moom Sëriñ Tuubaa rek ko jëkk a def. Ci taarixu lislaam gisaataguñ ci koo xamante ni dafa gàddaay ngir fekk ay nattu. Comme mosa gàddaay ku ne dañ laa toñ toñal ci barab xañ la jàmm, nga takk say bagaas wuti foo amee jàmm. Sëriñ Tuubaa bàyyi fi mu doon amee jàmm, foo xam ne nee nañ ko benn nattu du la fekk te suñu borom a ko garanté te Yàlla lu mu wax dana ko def, dem ci dëkk boo xamante ne nii ay nattu rek la fay xaar. Mu bokkoon ca lam ko wax itam mooy sa nijaay muy sëñ Bousso bi mu bokk soxna Jaara, nee naa ko waaw ba pare te deetuma ko gàntu. Su ma ko nattoo ci, su ma la nattoo ci sa kanamam, su nattu bi diisee dana ñaan, te bu ñaanee ma tegg ko, te kon li nga bëgg doo ko am. Bañ demee ci tabaski wala nijaayam wàcc liggéey 17 fan ci tabaski wala, mu dem Mbàkke jaale ji ko dellusiwaat. Bañ demee ba ca 18 fan ci weeru safar, ca la takku laxasaayam nag génn, tubaab yi jëlsi ko, ñu ànd ak moom ci biir liggéey bi. Muy liggéey bu diire nag boo xamante ne ni daj na fa yu bare bari yoo xamante ne xel mënu koo xalam. Du ci ñàkk nag yu faccet yoo xamante ne ni benn moo koy nettali wala mu feeñ ci mbindam wala tubaab yi bind ko. Waaye foofee ci Mbàkke Bari lañ ko jëlsee. Ma Abduloo moo ñëw jëlsi ko, quartier gaa ngi koy xaar ci Jeewal, gaawu 18 fan ci weeru safar, di le 10 août 1895, di 18 safar 1313. Waaye la ñuy sukkandiku ci mbindum sëñ bi rek mooy la mu wax, mooy xusuur ya xalat wal ahlu anni tafarraxat li matxi lesi xan ul madihu xasiru. Xusuur ya xalat mooy samay njënni wéet na, mooy tas nañ ay dëkkam, fay nañ ay taalu jàngam, tàggale nañ ko aku njabootam.
Waaye nee na dara waralu ko nag lu dul ràbbal mbubum tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nee na jëmm jooji kat mbub moo ko ràbbal, soo gisee jëmm ja da ngay am kersa, ndax daf ko dul jot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba léegi bindkat yi mënaguñoo jot dëgg-dëgg aqiqatul muhammadiya, ndax la Sëñ Tuubaa wax rek: fa mablaxul ilmi fiihi annahu basarun wa annahu dunahu aqlun wa afkaar. Nee na yonent bi daal lu ci waay mën a wax te muy dëgg mooy bindeefum Yàlla la, waaye laneen lu waay wax ci moom rek ci xel xalaat nga ko teg, waaye yonent bi ëpp na foofu. Ndax nit ba nga ko mën a juger day fekk nga ndar mën koo ndar kepp. Te mboolem nit Yàlla yépp ci baaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ doone lañ doon, te moom li mu doon kenn ci ñoom taxut mu doon li mu doon. Sun borom la soob mu def ko li mu doon. Moo tax mënuñoo daj dëgg-dëgg aqiqatul muhammadiya. Sëñ Tuubaa nag nee na koo kii moo tax bëgg gi ma ko bëgg ak sopp gi ma ko sopp ak liggéeyal gi ma koy liggéeyal moo tax ñu teg ma coono yi, waaye jaral na ma ko. Moo tax mu ni liman bi hubbihi nasaytu layla wa sahaban wa fiddatan wa xayla. Nee na bëgg gi ma ko bëgg moo tax ma fàtte layla. Layla da doon jigéen ju taaru ci arab yi. Arab yi dañ koy jëlee ci misaal, bu ñuy wax ci mbirum jigéen di ko indi comme misaal. Nee na fàtte naa taarub layla, xamatuma ko, xamatuma itam valeuru or wala xaalis, xamatuma itam valeuru naaru góor bu baax, ndax boobu mooy alal yi nga xamante ni nit ñi ku ko am defe ni sa àdduna jag na. Nee na bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam far na bëgg yi ma waroon a bëgg yooyu, xamatut loola ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ca la ko tubaab yi jëlee ci tënk rek, daat koy jaar ak moom Jeewal, jaar Kokki, ñëw Louga, andi ko Ndar, ñëw Ndakaaru. Le 21 septembre ñu embarqué mu dem Gabon, ñu exilé ko. Ginnaaw boo xamante ne ni ñoom waxtaan nañ ci conseil privé, nga xam ne jugement ba huis clos la, fañ ko doon jugé huis clos la, tubaab rek ñoo fa nekkoon. Léeg-léeg nag jamono daanu sànni indi nu image yoo xamante ne nii du image yu réel, muy léeg-léeg ñu jox la photo andil la Cheikh Ibra Fall muy roose bureau bi ndox, fekkewu ko. Léeg-léeg ñu indil la photo sëñ bi waaxu jublu taabal ji, nga gis Baye Xaalis di ko kar, fekkewu ko. Yooyu yëpp du lu réel, yu ñu formé gannaaw bi la rek, ñooñu dugal ko ci, waaye demewut noonu, huis clos la. Fañ ko doon àttee tubaab yi rek ñoo fa newoon ak moom sëriñ bi ak Dut Sekk bun Moxtaar mi nga xam ne moo doon traduire li sëriñ bi wax. Ay woon dañ ko fekk muy jàpp, ñu indi ko. Biñ ko indee moo tax mu julli fa. Julli ga doonut woon lu mu programme yi ni bu ma demee bureau gouverneur danaa fa julli. Dafa aadoo saa yu jàppee njàpp mu bees julli ñaar rakk, te bañ koy jëli jottu julli, ba mu dikkee mu julli fa. Même gouverneur général laaj na ko ni ko loo jublu sa julli gi, da nga ñoo jubloo naqaral wala sabotage nga ci jublu? Mun leen déedéet, yooyu du sama mbir. Ma jublu dama aadoo saa yu ma jullee, saa yu ma jàppee njàpp mu bees julli ñaar rakka. Loolu dafay aadam te kenn mënut tax mu bàyyi ko, loolu tax mu julli ca barab boobee. Moom la ñuy màggalaat na julli ñaar rakkaay Ndar yi. Ñu jële ko fa ginnaaw boo xamante ni sax na fa ab diir bu néew, yu bare bari dikkal na ko foofu ci Ndar, ndax gaynde gi ñuy wax foofu lañ ko boole woon ak moom. Foofu itam la bind xasida ak asiru asiru maal abraari xiina asiru, wan ko Ahmadou Ndiaye ma béy ni ko yoway sama seere, danaa ne dellusiwaat fekkaat la fii ci réew mi ngay dund, loolu fekk faatu. Loolu mooy kon xamoon na ak demam, nga xam ne lam wax ca xasida ga rek: asiru maal abraari xiina asiru wa zanna al aida anni hunaka asiru. Muy mi ngi dox ànd ak gaa yu baax yi, waaye tubaab yi dañoo jàppoon ni ñoom ab prisonnier lañ jàpp. Moom nag ab liggéey la boo xamante ne ni xam na li waral liggéey bi, xam na itam ñi mu àndal, ndax ca biir dox ba daa wéttaliku, ndax ahlu badrin la àndal, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen njiit. Kon wéttaliku na, waaye ci gis-gis dana wéet, ndax ñi mu nekkal saay-saay si rek ñoo ko yor. Mu dem Ndakaaru alxamis, àjjuma, gaawu ñu embarqué ko mu dem ci géej gi, def fa at yu bare bari. Ci lu mu bindal boppam mooy samaan ya xijajin ila xalilan, 8 at yu manqué tuuti moom la fa def, delsiwaat ci réew mi. Bi mu delsiwaatee ci réew mi itam jàppoon nañ day toog, ndax bi mu delsiwaatee rek tubaab yi bàyyi nañ ko, mooy mu wàcc Ndakaaru, ñu yeb ko ci saxaar mu wàcc Ndar, yónnee lu Darul Mannaan, wooyi lu maam Cerno.
Ni ko buy ñëwit na ànd ak Amar Fall Mbàkke sama doom ak Assu Mbàkke Kajoor ak Mouhamadul Moustapha. Ñooñu la maam Cerno àndal bi ko sëñ bi wooloo bi muy ñëw. Bi ñuy dikkee itam lañ door a ubbi wagaw saxaar bi, mu dugg ci biir fekk fa sëñ bi, ñu nekk fa ab diir, sëñ bi door a génn. Ginnaaw bi itam la sëñ bi jóge foofu ñëw Louga, ñëw Sànn, def fa weer 5 fan yi koor ga bañ wari ci 5 fan yi la fa door a jógewaat, door a topp réew mi, nitam yi nga xamante ni ñoom la amoon démb ak barki démb ñu ay wëlëreem, mu jaar fa ba ni mu ñëwaate Daru Salaam, jóge Daru Salaam ci nganug maam Seex Anta gi ñëw Darul Mannaan, mu amaat ay tànk-tànk diggam ak Mbaaxaan ci 1903, ndax le 11 novembre 1902 la ñibbisi. Waaye kon da ngay gis ne at ma jeex na, te 1903 yi daanaka ay 6 mois yooyu la fi am, tànk-tànk amaat diggam ak Mbaaxaan, ñu yóbbu ko gànnaar. Moo tax ba muy dem gànnaar mi ngi wax ak tubaab yi ni ku këf jigéen ay ati at mënuloo ko dara, genn guddi du tax nga am ca ndam. Mooy xam nañu tubaab yi moom duñu am ndam ci moom, ndax yoonu géej gi moo gën a yàgg yoonu gànnaar, ndax ba juróom-ñaari at la yu teg ay weer. Ñu yóbbu ko gànnaar, am faak moom 4 at, dara sottiwul lañ bëggoon ci moom. Lañ bëggoon ci moom mooy déstabiliser ko rek, ak itam doomu aadama yi ni ñu amee complexe ci diggante ku weex ak ku ñuul, ñu jàpp ne bu nekkee foofu ci naari gànnaar yi ak ni ñu amee xam-xam ak ni ñu amee wilaaya, deetuñu jébbalu ci moom, deetuñu ko faale, dañuy ànd jeeg Seex Sidiya. Loolu rek lañ ci jublu woon. Waaye mu wane leen wan fa kiimaan yoo xamante ne nii ba léegi am na ay seexi naar yoo xam ne ay murit lañ, Sëñ Tuubaa leen seexal, wirdul maaxuus lañ yor, ñoo ngaa ki taalibe, te Sëñ Tuubaa mooy seen bunt seen digg ak seen borom subhaanahu wa taala. Ginnaaw bi lañ ko fa jële indi ko Ceyeen. Ceyeen 1907 la fa ñëw ba 1912, am na fa 5 at. Ceyeen itam tubaab yi bi ñu ñëw dañoo xool ne barab la boo xamante ni dafa isolé wu, mooy da xaw naa sori. Gis nañ ni itam du barab bu neex a nekk ndax tàng na, ndax ci Jolof la. Gis nañ ni itam ni barab la boo xamante ni nii jàpp nañ ni bu fa nekkee kenn du ko fa fekk, ndax soriwaay ba ak naqaree dem ga ak naqaree nekk ga. Waaye dafa mujj mel ne nit ñëpp seen yitte Ceyeen Jolof la, fu mu fi nekk rek, ndax gànnaar it bañ ko fay jëlee loolu la mujj dem, daa mujj jàpp ni Sénégal ak Mauritanie day mujj jaxasoo doon benn, ndax murit yi waxtu ci nekk ñu ngi waaye va-et-vient, xamatuñ sori ga, ñu ngay dox di dem, kenn ku ci nekk moyen ya nga am. Bi mu nekkee Ceyeen itam naka noonu dafa mujj Ceyeen résidence surveillée lañ ko fa def, nga xam ni boo fay dem da ngay ñaan visa, mooy da ngay dem ci commandant de cercle bi nga nekk ñaan autorisation, wax ko ni ko damay seeti Ahmadou Bamba, ñu may la autorisation, wax la nombre jour ya nga fay dem, ya nga fay am, su ko weesoo ñoog yow la. Mu am ay jafe-jafe yu bari ndax nit ñi bu ñuy demit boobu àddu kalpe yi bari nañ, te tubaab yi ñoo leen di yebal, xamal leen ni barab sàngam diw dana fa jóge jëm ci Sëñ Tuubaa, nangam lay yóbbu, ngir ñu kar ko nangu lam yor ba du àgg. Yooyu yëpp ay gàllankoor la yu ñu doon def. Foofu yi ci Ceyeen Jolof sanc na fa ñaari kër, genn ga Daaru Rahman la ko tudde, gi mujj sanc mu tudde ko Daarul Xuddoos. Moom it 5 at la fa am, door faa jóge nag ñëw Njaareem ci càkkuteefuk tubaab yi. Moo tax mu ne raamu masiri ila Jurbel la daa lasasin la waayenoo sirra ma fi sayri ma raamu. Nee na tubaab yi day ñu ngi sàkku sama dem Njaareem ci ama lasasin, mooy 1330 di 1912. Mu ni ñoom day bu ñu xamoon li ci sama demuk Njaareem duñ ko sàkku. Sama demuk Njaareem day mooy seenu dee ñoom, mooy seenu tuskare ba faw. Man nag mooy sama sax, mooy sama teraanga yoo xamante ni deetut dellu gannaaw, maanaam kanam rek lay jëm. Te loolu fees na ndax mbirum sëriñ bi ñu ngi des di ko waxtaane ba léegi. Te bari na ñoo xam ne boo leen laajoon jamono yi fa sëñ bi ne yan tubaab fa newoon, xamatuñ leen, àdduna fàtte na leen bu yàgg. Kon la sëñ bi waxoon ni mooy seenug dee, mooy seenug tuskare, loola lu yomb la Yàlla. Foofi ci Njaareem nag bi nga xamante ne ni sëriñ bi dem na fa, ci seen wet lañ ko teg. Kër googu ci seen wet, mi ngi ci wetu école Ibrahima Thioye, te ñu koy wax école régionale léegi. Am na bâtiment bu ko penku, foofa lañ ko wàcce woon ci seen wet, ngir bëggoon rek saa yu ñu xëyee xam ci lum ne. Foofa am na fa at ak 3 weer.
Yoo xamante ne ni saa yu ñu xëyee jël seen bët bi teg ci moom, nga xam lu mu nekk. Foofa it dañoo limité woon ña fay nekk ak moom, ndax barab ba na mu bindoo mënul woon a jël mbooloo mu bari. Moo tax tubaab yi mayuñu woon mbooloo mu bari dafa ne. Waxoon nañ ko sax ni ko da ngay wax ñi nga xam ne mënoo leen a ñàkk, ndax da nga leen di soxla ñu nekk fi, ñi ci des moom ñu abal ñu fii. Bañ ko waxee waa daaray kaamil yi lañu, ñoom ñooy ñi nga xam ne mënu leen a ñàkk, muy 28 nit yoo xamante ne ni daf leen a tànn ngir ñuy jàng alxuraan bis bi set. Nga xam ne saa yu ñu xëyee yoor yoor danañ jàng ñaari kaamil, bu tisbaaree ñu jàng benn, bu takkusaanee ñu jàng benn, su ajumaa ci guddi ñu jàng, bu ñu xëyee jàng ñaari kaamil, bu tisbaaree ñu jàng benn, bu takkusaanee ñu jàng benn, bu guddee ñu jàng juróom-ñaari kaamil. Diirub li mu sax njaareem noonu la fa nekk. Loolu mooy waxtu julli wu ne dana ànd ak kaamilu alxuraan, noonu la doon dunde. Ginnaaw bi tubaab yi seetlu ni saa yu yoor yooree danañ ko gis mu dugg ci xur wi, ci faw fii këram gi nekk tey, fa lay nekk di naafila, di jàng alxuraan, di bind bindam ba mu naaj ba kii mu door a del siwaat. Ñu ne xam naa ni place bi moom ku ko jox dana fa ne, ndax mel na ni xelam a ngi ci. Tubaab yi toppatoo ko ci séeréer si, fekk na itam mu doon place boo xamante séeréer si nanguwuñ koo bay. Séeréer si ak mbay dee lañ ko tudde woon, dañ ko ragal, dañ ko fa bàyyi ndax nañ ko ko bay dee, ba taxoon ñu bàyyi ko fa mu booy. Dañ xamee ni sëñ bi soxla na, ñu ni waaw kay léegi nañ ko ko jox, balaa yàgg léegi mu génn àdduna, ndax sa xirami séeréer si ñoo koy rey, ndax ginnaaw séeréer si ñemewuñ ko, te moom mel na ni ñeme na barab bi, bu fa dëkkee léegi mu génn àdduna, tax ñu jox ko ko. Nga xam ne ci 1913 la ko sanc, tudde ko al buqaatul mubaraka, mooy pàkk bu ñu barkeel. Moo tax mu ni lahu xitaabi ama talsasin la daa buqaati lati tuniirul balada. Nee na Yàlla maa ngi discours ak yow, maa ngi lay joyal samay kàddu ci sama pàkk bi nga xamante ne ni moo leeral dëkk yépp, ndax foofa la àdduna dagg mujj fekk ko fa. Kenn ku ci nekk ci mag ñi foofa lañ tibbee xal yóbbu ko fañ nekk ngir leeral ko. Taali lislaam yi ñu taal ci réew mi ci bari foofee la ko mag ñi fekk. Foofa nag xatoon na lool ndax mbooloo mi dagg wuti ko. Booba la nit ñi commencé xam ku ànd ak Sëñ Tuubaa nu muy mel, ndax ca njëlbeen moom ànd ak moom yombut, ndax benn ñenn ñi ñemewuñ ko ndax tubaab yi, ñeneen ñi ci des ñemewuñ ko ndax seeni bokk ñu ngi leen di xas, ndax dañ daan wax lu jigéen yambare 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 mën a jur ab murit wala mbërum làmb mbaa nama dal. Nama dal mooy ab yanukatub saako nga xam ne ñaari yëkkati mu yanu. Dañ daan wax lu murit lu jigéen yambare yambare rek mën naa jur ñooñu. Bis wax nañ ko ba mu dégg ko, mu ni leen ñaar ñi de sama yoon nekku ci, waaye bi ci des de danaa ci tontu, ndax képp kuy tudd murit maa tax. Daal ni leen des na tuuti ci kanam, lépp lu fi waaye di jaay te ni doo ko jaay murit dana yàqu ci say loxo. Loola agsi nañ ci, mu doon acte bu am solo. Foofu yi ci njaareem dëkk na 15 at. Wax na ni ci njaareem laa jëmbate garab di ko suuxat ci sama satla gi ba toog ca kër ga, waaye diggante bi amatul faneen fu mu fi yàggee noonu. Njaareem nag def na 15 at muy xay goog yi ci biir kër gi, sëriñ bee ko jëmbat ba toog ca kër ga. Kon dafay wane rek ni yàgg na njaareem. Ñaari yoon itam la ko mos a génne, benn bi 1919 la, te Xuru Mbàkke la ñëw, te dañoo ñaan autorisation ngir mu ñëw Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke waajuram fa la nekkoon, sëriñ Mor Anta Sali. Soxna Jaara itam foofa la newoon. Xuru Mbàkke googee lañ jóge ñoom dem Saalum fekki Màbba. Rakkam ji topp ci moom it foofa lañ ko denc. Bari na histoire yu ñuy nettali ci Poroxaan, xewewut Poroxaan, foofu yi la xewe ci Xuru Mbàkke. Dellu woon na fa itam ndax ñu rakkam jooj yi fa nekk nga xam ne mooy Habibullah, nee na diirub muy ne ci géej gi waxtu wu ci ne dana ko feeñu, xamal ni ko ni ma wéete te wutaloo ma wéetal, bu ma la mujjoon gannaaw doo wéete noonu. Moo taxoon sëñ bi yabaloon fa sëñ Mbay Jaxate mu sañcaat dëkk ba, yabal fa it Cheikh Ibra Fall. Moo tax 1919 lañ ko ñaanal autorisation ngir mu delluwaat fa dem seeti leen. Beneen bi ci des 1922 la, Ndakaaru la fi dem te gouverneur général moo ko wolu woon. Ñaari yoon yooyu la fi génn.
Tubaab yi mosuñoo nangu mu génn fenn. Bi muy door a sanc foofu sax day def saa yu xëyee dana dox ba gouvernance mu présenté wu door a dellusiwaat. Mujj daal ñu xamante ne moom liñ koy def loo metti na, te mag la, sonn na, te moom dawut jëmut fenn, war nañ ko mën a bàyyi daal ci akuk dal, buñ ko soxlaa fekk si ko. Mujj tubaab yi may ko jàmm, may ko afiya, bàyyi ko nag mu nekk ci biir këram. Kër googu itam da doon kër gu rëy gu yaatu goo xam ñaari seng la ko la boole woon ngir kër gi tàppaat bi mën a dëll, ndax da daan wax ni daa bëggut naari gànnaar yi buñ toogee ci seen giléem yi di xam lu mu nekk ci biir kër gi. Kër ga jaamu Yàlla rek la fa nekke woon, ndax kër ga la kees yi rëy rëy moom rek moo fa daan fanaan. Su timis jotee bañ julli gee ba pare, mag ñëpp dañuy dellu seeni kër, moom lañ fay bàyyi, moo fay des, ak léeg-léeg gone yi nga xamante ne ni sampaguñ kër ñoo fay des, ngir bu soxlaa woolu ca kenn wala bu amee lu muy yónnee yónni leen ko. Daawut nelaw itam nag, daawut nelaw boo ko déggee mooy daawut sabab lu nelaw. Nelaw moom nature la ci doomu aadama, ala kulli xaalin nit mënu cee mucc, waaye daawu ko sabab lu mooy du toog fenn di ko xaar. Mag ñi daan nañ wax ak moom ba mu yàgg mu ni tekk, bu ne tekk rek ñu xam ni dafa for bët, ndax dañ koy yërëm ci coono yi mu nekk. Bu ko defee dañuy rocc ku ndànk ngir bañ koy bëgg mu dallu, waaye du ko nangu. Su ne xefeet nga dégg mu tudd Yàlla, muslu ci seytaane, daal di delluwaat ci la mu nekk. Moo tax dangay gis ni ci xasida gi ñuy wax raaya, maa ngi cay wax ni xal bi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuru jarraaru yalumu jismi daban fil juloosi bila ilmin wala amalin wa nafs xarraar. Nee na bakkan bi day yedd yaram wi, ndax li mu yéene ci jaamu Yàlla yaram wi attanu ko. Mais moo tax waxtu ci ne bakkan bi dafay yedd yaram wi ak Sëñ Tuubaa ak ni mu farloo, nga xam ni lam tegoo woon ci jaamu Yàlla yéeme na. Foofii ci njaareem ci la ko mag ñu bare bare dagg fekk si ko, Seex su bare bàyyi seeni dëkk ñëw installé si réew mi, fenn fu ne nit di fa jóge di gëstu si mbiram, ñenn ñi bëgg a xam ba xam mbiram dëgg-dëgg nu mu demee, ndax boobu ubale na Sénégal, turam daj na àdduna bi, daj na biir réew mi, fenn fu ci nekk ñoo ngi ko fay joobe. Yàlla defal na ko loo xamante ni musu koo defal ku Yàlla bind. Moo tax Saadu abi yi bind ci xalifa samaanu la yaati anna bi mislihi kazabat yaminu ko yaa samaanu fa kafiri. Nee na àdduna daa giñoon ni danaa fi indi ku mel ni Sëñ Tuubaa. Saadu abi yi ni ko fen nga, kafaaral sa fen yi, ku mel ni Sëñ Tuubaa dootoo ko fi indi. Loolu moo taxoon réew mépp dagg, kenn ku ci nekk di ko seet si ba xam kii ban saaru nit la ak lii muy def lu mu doon, ndax booba mënoon na lu kenn mënut. Daana def itam loo xamante ni nii kenn defu ko. Tegoo na ci jaamu Yàlla koo xam ne mosuñoo dégg ci histoire l'islam ku ko tegoo ci jaamu Yàlla. Lëggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bind xasida rek, li mu bind normalement boo doon seet da nga naan ndax doomu aadama mën na ko bind, mosuñoo gis ku ko mën a bind ci ak ni mu ñàkki jot, nga xam ci loxo ay loxo la ne yoo xam ne waxtu wu ci nekk ñu ngi koy bundu xataal ak lim fi bàyyi ci am mbindum loxo. Yóbbu alxuraan it foo xamante ne nii alxuraan ba mu wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci Sëñ Tuubaa moom mosu koo am. Alxuraan ci Sëñ Tuubaa la jëkk amee kër, ñu tudd ko Daaray Kamil. Ci Sëñ Tuubaa itam la amee mbooloo moo xamante ni seen yitte jëpp mooy jàng alxuraan bés bi set ci façon boobu yi mu koy jàng. Doon yi def itam képp ku indi kaamilub alxuraan mu jox la loo xamante ne ni mënoo koo am ci sa mbay. Mujj ñi rafet loxo ñëpp amatuñ benn liggéey bu dul bind ay kaamil di ko yët. Am na benn bis foofu yi ci njaareem jënd na fa 800 kaamil yoo xam ne ci benn bis la ko jënd. Loolu day wane ak fonkam alxuraan. Néegam yooyu itam néeg ya la ñuy bari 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 bari, amu ci benn néeg boo xam ne daf koo samp ngir di ca tëdd. Néeg bu ci nekk am na lal, waaye lal ba ay téere lañ ca teg, di jël laj ko la ñuy sikk bu seer di ko ca sotti. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunt tabibi. Nga xam ne waxtu ci ne day way alxuraan di ko sargal, di ko bàkk, di ko barkeeloo. Nga xamante ni nii itam njaboot gi ñoom ñëpp.
Daf leen di pousser, ndax xam nañu alxuraan moo di bëggam. Ku bëgg lu ko neex rek da ngay bind kaamil bu rafet njox. Am na benn bis ci njaareem, xëy na ñuy séentu ñu ni weer wi xëy na, mun leen dama bëgg bala ñu ne ma weer waa ngi nii, ngeen ni ma kaamilu alxuraan a ngi nii. Loolu moo ko jëkk am ci àdduna, 3 fan ñu bind ci kaamilu alxuraan. Mag ñi séddoo ko, séddoo kayit ga, kenn ku ci ne ni may tàmbale barab sàngam barab sàngam. Bi ñu séentoo weer yi bañ naan weer yi feeñ na, la mag ñi jébbale kaamil boobee. Loolooy def ko xaal muy lu ko sun borom may, muy may gu biire goo xamante ne ni ca Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ba ci bisam boobu yi kenn mësu koo am. Foofii ci njaareem yi itam lu bare bari xew na fa, ndax liggéey bu rëy boobu yi nga xamante ni moom la sumboon te sumbe ko fii ci Touba, ba tax suñ borom tëgge ko ak ay noonam. Liggéey boobu yi moo waxoon na ni saa yu bis boobu yi dellusiwaatee, muy 18 fan ci weeru safar, suñ borom dana fulaat nattu ya teg ko. Nga xam ni weeru safar moom saa yu teroo 18 fan lu ko suñ borom tegaat tegoon ci nattu dana ko doublé tegaat ko. Loolu itam da nga ci gis ak mën a muñam, da nga ci gis itam ak yaatoom, da nga ci gis itam yitteem ju kawe, da nga ci gis ak yittewoo boromam, ndax doo dégg mukk mu jàmbat, mustu salit. Waxtu wu ci nekk saa yoo ko gisee sa xol bi gën a jaajuwaat ci jaamu yàlla, waxtu wa ci ne saa yoo toogee ak moom gën a yeddaat sa bopp, saa yu àddoo da lay xiir ci jaamu yàlla. Moo tax lii xew léegi bu fekkoon mag ñi danañ waaru, muy sëñ Touba nee na ngay sar xolle, sëñ Touba nee na nga xaq tey, mag ñi xamuñu ko. Mag ñi dañ daan wax ni saa yoo jógee ci moom waxtu lekk, soo demee doo ko soxla, ndax dana la jàjj delloo la ci sa borom ba dootoo soxla lekk, day gën a xiirtal ci jaamu yàlla. Mu doon dund dundin wu yéeme foofu yi ci njaareem, ndax daa dem ba mujj xat ba nga xamante ne ni nit mën na faa yàgg te doo ko teg bët, ndax kër kër ji mu nekkee diggam ak boromam. Nga xam ne aw yoon lañ ko mujjoon wutal, ndax moom waxtu wu ci nekk ca jàkka ja lay jullee, du am benn bis boo xamante ne ni da tayal dana ko dugg wala tabje ba mu jullee ci biir néegam wala jullee ci genn kees. Saa yu noddee ca jàkka ja lay jullee, te nit ñi dañ koy kar, ndax da cee bari ñoo xamante bu leen rëccee ci jàkka ja deetuñu ko gis. Mujj aw yoon lañ ko wutal wu sew moo xam dañ koo sàkket ba muy dugg ci biir jàkka ji, nga xam ne duñ ko gis. Mujj néeg yi bare bari ay fenêtre lañ ko wutal, léeg-léeg mu ubbi benn fenêtre tollu mbooloo ma foofa, wax ak ñoom, jàjj leen, delloowaat leen ci boromam, door a jàll. Mujj itam lu mel ne layu lañu wut wala kees di ci def suuf, ndax fu mu toog ma ngay jàngale, léeg-léeg muy jàngale ci ay tomb. Loolu itam pédagogie la boo xamante ni moo ko jëkk am ci àdduna, te gisaatu ko ma itam ku ko ci fekk, ndax ci biir tomb yi dana ci lëm ci xeeti xam-xam loo xam ne bu la ko waxee ni muy duggee, boo demoon ca téere yi mën naa am da nga jeexal téere ba te doo ko déggee noonu. Loolu itam lu ko sun borom mayoon la ci xeeti jàngale ak wax ak nit ñi, ndax da ci am mag ñu daje woon fi moom ñoo xamante ne ni teg téere ci seeni penk mënatu la ne, ndax jamono mayatu leen ko. Loolu faaw sëñ bi am formule boo xamante ne ni ci wàllu pédagogie dana ci mën a jàngale lim leen bëgg a jàngal, te du jar muy delluwaat ca téere ba. Ndax lim leen di jàngal nodd rek, nodd nodd kepp, dañu boo dégg buñ ne allahu akbar ca jàkka ja, ne déggatoo lu ko gën a doon dëgg. Ginnaaw déggatoo lu ko gën a doon dëgg, loo mën a wax buñ ne allahu akbar da nga war a noppi ba nodd gi daanu nga door a wax soxla. Loolu la ci jublu, moo tax mu ne buñ ne allahu akbar déggatoo lu ko gën a doon dëgg. Ginnaaw déggatoo lu ko doo war a gën a doon dëgg nag, kii wax ak yow waratoo ko wuyu, te yow ci sa bopp waratoo wax. Mu ni buñ ne laa ilaha illallah ca jàkka ja, noddukat ba bu daaneele ba ni laa ilaha illallah, ne defatoo lu gën a war julli. Léegi sa yitte jëpp mooy waaj jëm ci sa borom. Te noonu la ko doon dunde, mooy bu ñuy nodd booy wax ak moom du la wuyu, su nodd gi daanoo itam nee na bëreet, même bu fekkoon mu yor baraada di xelli, suñu noddee day tàqale baaraam yi wàcc mu daanu, du ko taaj, day tàqale baaraam yi rek jóg romb ko fa. Ña fa nekk kay ñooy for bagage yi dajale, waaye moom day wàcc rek mu dem, mu continuer dem ca jàkka ja. Nga xamante ni nii waxtu wu ci nekk mii noonu na jàkkaam ba ku ñëwut dana ko xam, bu sëlmalee ku ñëwut rek dana xam ni diw dikkul, te dana la woo soññaat la ci jaamu yàlla. Dana xajjee itam bu baax a baax. Daana toog ci biir këram it mag ñi wër ko, léeg-léeg aal ji dikkal ko, waaye day tibb suuf leen ko sëllax, irji'u ila rabbikum. Loola dangay xamal ne la nit ñi fi daje moom dajalewulu leen fi, maanaam Dajewuñ fi ci coobareem. Xëy na nit ñi mënatuñ ko muñ, ndax moom daa mujj mel ne yàpp wu xëpp, fu mu nekk weññe ne fa. Mooy nit ñi gis nañ seen njariñ ci moom, fu mu ne ñu ëngam loo wër ko, waaye moom doonul woon lu mu sàkku, doonul woon itam loo xamante ne ni moo ko keree. Ndax mbooloo mu la wër ngay tibb suuf di leen xëpp, an dellu leen seen borom, jaamu ji leen Yàlla seen borom, irji'u ila rabbikum. Loolu mooy bëgg xiirtal nit ñi ci jaamu Yàlla, wan leen Yàlla. Wanut woon nit ñi boppam, suñ borom a ko wane, waaye wanut woon nit ñi boppam. Te bu ñu sukkandikoo ci li mu bind lépp, dañuy gis ni ki mu nu doon wan ba léegi gisaguñ ko, ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp lan doon wan. Xejjub suñ borom boobu yi lan doon wan fii darajaam toll. Nga xam ne boo gisee lim bind, huwa nabiyu wa rasulu wal xalil, huwa joo gis rek yonent bi lay moom lay tegtale leen, kaay leen xool sama waa ji ni mu mel, di wax qualité yi ci yonent bi, lakkal fadlu yaa Muxtaar, yooyu muy wax yépp, wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara, di leen wàññi leen ku mel ni kii moom Yàlla bind ko fenn, ku Yàlla bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax. Waaye damay wax ni moom ci jëmmam nag kiimaane gu mu kiimaane moo tax suñu bët àggugut ci lim ni wan. Moom ci boppam daa kiimaane, moo tax suñu bët ci moom la yam, moom gisaguñ lim ni wan. Xëy na bés dana ñëw nag nu jàkkaarloog ki mu bëgg nu gis ko, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sangam boobu yi nga xamante ne nii moom la doon liggéeyal. Nga gis ni foofu yi ci Njaareem li ëpp ci ceddo yi foofu lañ ko fekk, jox ko seen bopp, nga xam ni ak ceddo ci moom la jeexe. Li ëpp ci ñeneen nit ñi nga xamante ni ci yeneen tarixa lañ nekkoon it, ginnaaw boo xamante ni gis nañ lu leen doy, ñoom itam ñu bàyyi loolee lu ñu nekkoon. Bàyyiwuñ lañ newoon sax, ndax loolee ñu nekkoon ci la Sëñ Tuubaa nekk, waaye dañoo gis nekkin wam ca nekk gën a pësteefu, gën a ëpp itte lañ newoon, ñu ñëw yokk seen pasteef, yokk seen lu fetli ko. Ndax Sëñ Tuubaa moom ci julleeg woor rek, sariatul islamiya képp la nekk, nekkuloon ci leneen, wootewut dara lu dul diine lislaam, lii lislaam dong lay la doon woote. Te wax na ko mag ñi, bu dul benn du ñaare, waaw, diinun siwa islaami laa yuhmadu indal ilahi wa bihi nu jaddidu. Kon amatul lu bees lu mu sos, diine lislaam ji yonent bi ne woon rek. Waaw, wax na itam ni man zanna ni xayra xadimil Mustafa fa innani axdimuhu bi Mustafa axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna. Mu ne man ku jort ni dara la lu dul liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa njort ndax na la. Man liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dang la, jaamub Yàlla la, di surgab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne tur ya gën a suufe moom la jël. Doon woon nit ku bëgg àdduna, bëggu doon dara, ndax tur ya gën a suufe, ndax nit ñi fi mu doon nii lu ñu wax yow ban la ab jaam dong nga, mooy mboolem xeeti suufe yépp dajale nañ ko yan ko ci sa kaw. Moo tax moom mu jël tur woowu tudde ko boppam, ne Abdul Qadim la tudd. Al Qadim mooy surga bi yonent bi. Kenn ku ci ne xam na ku doon sab surga ni nga koy traité. Kon wutul woon diirante ak yonent bi mbagg. Lii xew ci murit gi léegi, nga xam ne dañuy bëgg a suufeel yonent bi, jël Sëñ Tuubaa teg ci kawam ngir sunu melokaan. Te loolu mooy nu doon ay jullit yu wér, ndax moom ci tombam yooyu mu daan jàngal mag ñi, am na tomb yoo xam ne da koo tudde layoo na ak jaam ñi ba yey leen. Kon mel na ni Sëñ Tuubaa layoo na ak ñun, te bisub layoo ba dikkagut, àggugun fa ñuy layoo bis penc dana layoo, waaye àggugun fa. Waaye moom layoo na ak ñun fii, ndax dañu bind naa bàyyi fi, wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, yàgg diwuma fi, siiwa diwuma. Na ngeen def santaane Yàlla yi muy seen sëriñ, te bañ a def aw sant muy seen sëriñ. Bu ne wax naa ngeen dégg, ña jamonoon teg moom doon dégg kàllaamam, dégg nañ lañ wax. Musa santaane dara lu dul jaamu Yàlla, dara rek lu ko nit mën a musa waxal lu dul nit ñi jaamu ji Yàlla te ne ca amut. Jëf naa ngeen gis, kenn musta gis mu jëf lu jooy ak jaamu Yàlla. Ca la nekkoon, ca la doon xiirtal ñamu nekkaloon. Loolu ñam nekkaloon ñëpp gis nañ ko. Bind naa bàyyi fi, lim bind lépp luy xiirtal nit ñi ci jaamu Yàlla rek la, amul leneen lu mu def lu jëm ci leneen. Li mu bind lépp nag buñ ko càmbaree, weddiwut ay waxam, weddiwut ay jëfam. Moo tax mu ni bind naa bàyyi fi. Kon nun ñëpp danoo war a maase delluwaat ci mbind mi ngir xam sunu diine, xam itam li nu war sunu diggante ak sunu borom. Te buñ ko xamoon rek dana yomb ci ñun. Waaye da ngay gis ni nit ñi bu doon 170 bi jànguñu, te seen ñàkk jàng googu yi lam leen jural mooy seen bakkan rek la ñuy wéyee. Te nañuy wéyee seen bakkan dëppoowut ak ni sëñ bi bëgg, mooy dëppoowut ak li Yàlla digle, dëppoowut ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Loolu nag ku ca nekk bu ëllëgee pertement rek la lay jural. Moo tax nit ñi faw ñu jàngi seen diina. Moo taxoon mu wax ni warlul digal naa képp ku aju ci man nga jaamu ji Yàlla sa borom. Teg ci nag ni warlul naa leen bindal leen téere yi ngeen koy jànge. Kon sëñ bi wàcc na, lim bind ci téere moom mënee su koo sosal, mënee su koo tuumal, mënee su koo taqal. Bind na ci nu war a jaamoo Yàlla.
Moo taxoon mu teg ci nag ni na ngeen def santaane Yàlla muy seen sëriñ te bañ a def aw sant muy seen sëriñ. Képp koo àndal te soññu la ci jaamu Yàlla, fàttaliwu la liggéeyal Yàlla, booy boo nga xam ne ànd ba amalu la njariñ. Bu fekkee amee woo ci loo as tuut soo mën a jëfandikoo fii ci àdduna, booy boo nga teel ko wàcc te seeti leneen, ndax yaa ngay sànq sag dund. Waaye bu leen def aw sant muy seen sëriñ. Nit ñi nag sant la ñuy topp léegi, daanaka jaamukati xiram lañ. Maanaam ñu ngi tuumaal ñii jaamu xiram, waaye bari na ci ñoo xamante ni moom ay jaamukati xiram rek lañ, ndax fañ ne gisuñu fa Yàlla, digalul leen fa dara it lu taxoo seen borom, lu topp seen bakkan rek lañ leen di wax, te ñoo nga fa di ngar ngari. Loolu nag képp ku ko def la fay. Sëñ Tuubaa dafa daan wax ni lépp luñ leen digal te Yàlla tax ñu liggéeyal digal leen ko, na ngeen ci góorgóorlu. Ka leen ko digal bu amut lu mu leen fayit, Yàlla moom dana leen fay, ndax Yàlla am na fay. Mu ni ku leen digal loo xamante Yàlla digle woo ko, lànk leen, ndax moom ci boppam amutuk fay te Yàlla nekku ca, kon pertement la. Moo taxoon mu ni wala tujalis gayra man bihi tuzaat diinan wa aqalan abadan tanal muraad. Mun la booy toog, boo demee bay toog ba bëgg a jàkkandiku, bul toog ak koo xamante ni mun laa jariñ ci sa diine, mun laa jariñ ci sa àdduna. Nee na yooyu moom da nga ko bàyyiwaale xel, mooy képp koy toogal nga xamante ni nii da ngaa bëgg a jaxasoog moom te nga natt ko mënu laa jariñ ci sa àdduna, mënu laa jariñ ci sa diine. Sëñ Tuubaa nee na kooku mëttub ànd do bay ba nga wàcc ko. Moo tax mu daan wax tabiri rijaal xabla soxba, dee leen examen, dee leen nattu góor ñi bala nga ànd ak moom. Moo tax sëñ Bay Jaxate naan dugg ci mbir, gaaw a dugg ci mbir wóorut, gaaw a génn ci mbir it wóorut, waaye li gaaw a dugg di bon bon, gaaw a génn ko raw. Moo tax nit ki da nga koy analyser, càmbar ko bala ngaa dugg ci moom. Mooy qualité yi ñuy xool ci doomu aadama na ne nekk ci moom nga door a mën a ànd ak moom, su ca nekkul nga bàyyi ko. Moo tax Sëñ Tuubaa loolu rek diirub li mu nekk njaareem ci loolu rek la doon jàngale. Faneen fu mu nekkoon ci àdduna yi loolu dong la fa doon jàngale, mooy bëggoon ñu doon jaamu Yàlla yoo xam ne dañuy sax ci jaamu suñu borom te teg ko ci sunna. Moo tax mu ne rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi xuróorun yaati. Képp ku yaakaar àjjana te nanguwoo jaamu Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na waru nga, war nga sa bopp, maanaam la nga yaakaar doo ko ca teg sa loxo. Moo tax mu doon digal mag ñi noonu. Moo tax mu ni képp ku wàcc ci kuusu bàmmeel te yóbbale woo fa ak njub, da nga ko réccu. Te nit ñi nag daanaka dañuy fent rek xool nu mu leen juboo, mooy def jàpp nañu mën nañoo am àjjana ju àndut ak jaamu Yàlla, mën nañoo am teraanga ju àndut ak liggéey, mën nañoo am noflaayu àdduna boo xamante ne nii maanaam benn coono du ca dugg. Yooyu yëpp ay caaxaan la. Sëñ bi jàngalewut loola, bindu ko, waxu ko. Mag ñi mu yaroon itam nekkuñ foofu. Mépp mag moom musa yar, boo demee da nga koy fekk muy jaamu Yàlla. Ma mag mu Sëñ Tuubaa yar rek magum jaamukatub Yàlla la. Ndaw itam ci jaamu Yàlla rek la doon xiir. Moo tax baat yi jamono di fent dañu ko sànni, benn amu ci njariñ. Léeg-léeg nga dégg gaa yi naan tëdd muy dox wala toog muy dox, yooyu yëpp ay slogan la yoo xamante ne nii saytaane nu ci war rek, waaye amul. Parce que bu fekkente ne ni toog muy dox, da nga naan toog ñuy doxal. Waaw, ndax bëgg-bëgg yi nga am, ki koy faj jaamu Yàlla la bu nangoo liggéey. Kon yow boo liggéey woon, ci ngay ëpp jom, ci ngay ëpp personnalité, ci bi nga lànkee bañ a liggéey pare bëgg a faj soxla. Boo jaamuwut Yàlla it, bu ëllëgee jaam bu Yàlla gërëm moo lay tinul ci suñu borom. Kon dafa mel ni kon boo jaamu joon Yàlla ca lay dàq. Moo tax yi ñuy wax yëpp sëñ bi wax ko. Sëñ bi moom li mu soññe mooy liggéey. Kasbul xalaali fardun yantami ala kulli muslimin bi xeyri wahami. Waaw, nee na fàggu lu lew dafa farata ci ñëpp. Daa am ñoo xam nag dañoo démissionné ci dund, ci liggéey lu ñu dundee, te faw ñu dund. Moo tax il faut ñu créer ay slogan yoo xamante ni ca la ñuy sukkandiku ba mën a dund. Waaye sëñ bi daal nii la nekkee woon njaareem, mooy ak dundam.